Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, yaay mars. Ça va, alhamdulilah.
Tey ñuy waxtaane agression yi nga xam ne daal dinay bëri lool ci réew mi, muy côté moto yi, muy côté ñi nga xam ne ñu ngi dajji place su jàmbur yi aussi. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, léegi lan ngay président mu def boy agresseur mun na wàññi ci dëkk ba ou bien day yàq? C'est gars yi day ñëw, doo nangu liggéey bu nga noos, mu ñëw ray nit, jëla moto mu. Est-ce que loolu baax na? Léegi président yi daa war jël disposition lool pour mu mun jàppale ay africains yi, parce que aduna mi moom lépp comprendre na, ndànk-ndànk la quoi. Waaw, salaamaaleykum.
Nga yaakaar ne yan kii responsabilité la ci état bi war a jël?
Waaw, responsabilité ol si président lay jógee. Léegi président yi day mun xool affaire bi noo mu demee, mu defal lu baax, parce que comme nit bu fekkee da ngay liggéey nga am jaam, waaw, mun nga wut fii xaalis, keneen ñëw ray la, jël xaalis. Léegi affaire bi mo ci affaire bi daa métti.
Yow mos nañ la agressé wala mos nga dund lu ni mel?
Waaw, mus na ma agressé, mus na ma agressé, mais beneen yoon. Ça fait, waaw, ça fait 3 semaines.
Fan la nekkoon?
Waaw, maa ngi nekk ay rue 25 angle 18, foofu laa nekkoon.
Naka lañ la agressé? Dañoo këfoon wala dañoo taxawoon ne la indi li nga yor?
Waaw, day jël sama saaku, maa yor sama saaku bi weer ko, nga ñëw dagg affaire yi, kof ko yóbbu, waaw.
Ba saak ba amutoon xaalis?
Non, saaku bi am na sa xaalis, mais gis nga sama marchandise daa wàññi léegi, puisque waaw, puisque booy yàqal na ma lu bari, waaw.
Saak bi li mu ci di amoon ci xaalis si ni mu toll wala yow compté woo ko?
Saaku bi lii la 180 000 moo nekk ci biir. Waaw, booy yóbbu ko. Léegi damay wax encore bëccëg, waaw, 19 heures yooyu, waaw. Waaw, léegi dama bëgg wax sama mbokk Pulo Fuuta yi. Waaw, bu jógee Guinée nga ñëw fii, da nga war liggéey am sa halal, mais nga ñëw nga toog noonu, loolu amul solo. Waaw, sama mbokk Pulo Fuuta yëpp fi Allah mi torto mi jeeja on are gollon gollon ɗon acci nene mon ɗon acci ben mon son gollali fu son heɓata. Min hande koye métier ami won ɗo no fandi, kono alhamdulillah, puis c'est avec respect.
Xaw ma li nga làkk de, waaye daa mel ni yedd nga leen de.
Waaw, sama mbokk Pulo Fuuta yi laa wax ni pour munu wala ñëw liggéey quoi, moo gan sàcce wala fen, loolu baaxul. Waaw, ok, am na samul jaajëf waay, nuyu naa président bi encore Diomaye. Ah, amul problème, nga waxal ma Diomaye mu ñëw sama place fii jàppale ma, parce que gars yi sàcc na ma. Léegi maa ngi arrêté 32 bi fii Sam. Waaw, ok, merci, très bien ensemble.